Élection yu député yi, mu doon élection yu Haut Conseil des collectivités territoriales, mu doon itam taxawaay bu bees bi ñu taxawal Assemblée nationale bu bees bi nga xam ne moo génnee ci élection yi. Ma bëggoon tàmbali si di sant suñu Borom, di sant itam waa réew mi ci ni nga xamante ni noonu la ñu defee woote yi jàll yépp, muy def ko ci jàmm, def ko ci salaam, waaye organiser ko it organisation bu am solo. Loolu nag jar nañu kañ askanu Sénégal, ndax Sénégal wane na ne démocratie bu mag la, démocratie bu mat la. Suñu administration ci diiru 6 weer ci 7 weer organiser na fii lu toll ci ñetti élection ci benn at bi. Ci weeru janvier def nañu élection mairie ak conseil départemental. Weeru juillet ci njeexital li ñu def élection député yi, mu topp nawet. Ci weeru septembre, ci taxawaayu weer wi, ñu def itam élection au Conseil des collectivités territoriales. Élection yooyu yëpp nag, li muy nekk nekk xëccoo, li muy bëri bëri jafe-jafe, ñu organiser ko ci dal, ci démocratie. Askan wi it wane si mat gu mat sëkk. Ku ne tànn la nga xam ne moo la doy, moom nga bëgg. Tànneef boobu moom la ñu jot ci résultat yi. Ginnaaw bu ma sante askan wi, danaa sant administration ak waa tribunal yi nga xam ne ñooy àtte élection yi, sant itam force de défense et de sécurité, muy l'armée, police, gendarmerie, ngir sécurité bi nga xam ne indi nañ ko ci élection yi. Waaye sant itam ñii ñu tuddee observateur, nga xam ne ñoo yurndu élection yi, ñii jóge ci biir réew mi, ñii jóge bitim réew. Sant parti politique yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jongante bi, waaye itam sant nag presse bi nga xam ne ñoom ak société civile, su leeraay amee ci élection, seen dox seen loxo jotale na si. Kon mel na nu Sénégal démocratie bi, wala boog aada bi ñu amoon ci wàllu démocratie, wane war nañ ko ci élection yi, muy élection yu leer naññ, yu amul benn sikki sàkk, waaye surtout élection yi ñu dox ci jàmm. Kon ginnaaw nag taxawal nañ Assemblée nationale bu bees, maa ngi jox sama ndokkale ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ñu nekk ay ndaw réew mi, di leen ndokkale ci pal googu le nga xam ni askan bi wane na ne moom mooy ki joxe. Maa ngi am itam xalaat ñi nga xam ne ñoo nekkoon député te war a génn, ndax démocratie itam noonu la. Ñeneen itam dem nañu ci jàmmarloo bi, waaye Yàlla def na amuñu. Démocratie nag saa yu nekk day am jàmmarloo, ñii dugg, ñii génn, ñii am, ñii ñàkk. Noonu la mbir mi doxe. Waaye bu ñu gisee li xew fan yi ci taxawalu bureau bu bees bu Assemblée nationale, maa ngi ñaawlu lool xew-xew yi nga xam ne gis nañ ko ci Assemblée nationale. Xew-xew la yoo xam ne rafetul ci deru Sénégal, rafetul ci dayo démocratie Sénégal, ndax fitna ak ñaawteef yoo xamante ni bokkewul dara ak li askan ba wane, moom la ñu gis muy xajamal suñu démocratie. Ñaawteef yooyu nag, ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ko def, ñu xam ne penc ndaw réew mi kuréel la gu mag ci Sénégal, kuréel la gu ama am solo, ndax Assemblée nationale moom moo yor budget yi ñuy doxalee réew mi. Su budget amulee, dara du dox. Ñiy faju duñu mën faju, ñiy fayeeku weer duñu mën fayeeku weer, ñiy béy duñu am lu ñu leen jàppale. Kon loolu du ay caaxaan. Loolu nag jàpp naa ni am na ba pare, waaye li may ñaan député yi nga xam ne léegi toogalatuñu fa parti, waaye ñoom ñoo fa toogal askan wi, ñu xam dayowaay boobu, respecté it bërëb ba, ndax bërëb ba même gouvernement amul sañ-sañu ñoo dugg. Ku ne am na fu ñu la teg, lu dul ñoom ñi nga xam ne ñoo yor woote bi ñoo fa war a nekk. Kon nag dañ fa war a nekk nekkin bu rafet, nekkin boo xam ne méngoo na ak askan wi, lii nga xam ne Jox na ko kenn ku nekk ci ñoom ci kóolute. Bu loolu weesoo, may fàttali si ne charte réew mi de am na lu ma teg en tant que njiitu réew, muy war di saytu doxalinu réew mi ak doxalinu kuréelu réew mi. Loolu fa la budda, il faut que ma topp ko ba lépp luy démocratie ak luy xajamal démocratie wala doxalinu kuréel yooyu, dara mën koo gàllankoor, bañ ko gàllankoor. Maa ngi ñaan nag député yépp ñu taxaw seen taxawaay na ko Assemblée nationale yëpp doon defee depuis indépendance. Gis nañ fi façon débat bu nekk, kenn ku ne lay sa xalaat, lay sa bëgg-bëgg, mën nga ko wax te doo yàq, mën nga ko wax te doo xeex. Loolu nag mooy li nga xam ne maa ngi koy ñaan ngir ñu mën a jublu ci liggéey, ndax lu matul weer dinañ war a def session budgétaire, muy budget réew mi. War nañ dem waxtaanee ko. Dafa laaj ñu def ko ci dal, def ko ci yar ak teggin. Du tere kenn ku nekk li nga xam ne mooy sa ngëm-ngëm nga wéy di ci dox. Loolu fas yéene naa ko dox, ndax charte bi moo ma teg maanaam responsabilité boobu. Ginnaaw loolu, mbokk yi, dañu nekk ci jafe-jafe àdduna, jafe-jafe yoo xam ne wër na réew yépp, ndax ci mbas mi 3 at a ngi ni fenn fu ne ñu ngi fay gis ay tolof-tolof ci wàllu liggéey, ci wàllu koom ak ci wàllu dundinu askan wi. Waaye terewul jafe-jafe yooyu li ñuy tartar, sama gouvernement yëkkati na alal ju takku ju toll ci 620 milliards ak 20 milliards yoo xam ne dañ ko dugal ren ngir teggi yenn jafe-jafe yi, teggil ko askan wi. Ci loolu, 300 milliards yëpp ñu ngi ko yóbbu ci wàllu courant bi ak gaz bi ak mbirum gasoil ak essence. Te loolu mu ngi yem ci weer wi, muy le 30 weeru septembre. 157 milliards gouvernement bi daf ko teggilu ci ay lempo ak i taxe yoo xam ne dañ ko teggi ngir njëg yi ci seen bopp mën a woyof wala bañ a diis lool, muy njëgu suukar, njëgu mburu, njëgu ceeb ak lu mel noonu. Ginnaaw 157 milliards yooyu, ñu yëkkatiwaat lu toll ci 120 milliards yokk peyooru liggéeykat yi liggéeyal nguur gi, état bi. Jëlati ba tey 43 milliards ak lu topp, jagleel ko lu toll ci 540,043 ci ay njaboot yoo xam ne yitteelu nañ ko lool, ñu def ko ay transfert, kenn ku si ne njaboot gu ne jot si 10,008. Waaye loolu yëpp xam naa ne am na solo, waaye xeeb naa ko nag lool. Xeeb naa ko ba tax na gouvernement bu bees bii may bëgg a teg ëllëg, bu ci Yàlla ànde, incha Allah, sas bi ma koy sas bu gën a tar mooy mu indi saafara, indi ay saafara ngir gën a wàññi njëg yi, wàññi luwaas bi ak yokk xëyu ndaw ñi, yokk itam li nga xam ne mooy jàppale bi ñu war a jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi ci wàllu entrepreneuriat. Xeex itam, continuer di xeex mbënd mi nga xam ne bu nawet amee solo comme nawetu ren bi, dana indi ay yàqu-yàqu yu bëri. Loolu, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, mooy jéego yi gouvernement bi njëkk a def. Man ci sama jëmm bopp fas yéene naa woote kuréel yi ñi yor wàllu consommateurs yi di ci dox ak commerçant yi ak importateurs yi, lépp ñu am waxtaan ngir effort yi état bi di def ak sacrifice yooyu mën a yegg si law ba ci askan wi yëpp. Lii daal, mbokk réew mi, Moo doon kàddu yi ma bëggoon indi tey, waxtaanee ko ak yéen, ndax gëm naa ni Sénégal bi ñu bëgg, muy réewu jàmm ak salaam, ñu bokkoo booloo gën a am doole, ku nekk yokk ba yëg ko ci dal ak ci tey. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen balu àq. Wasalaam.